Wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, bëggewuñ ko woon nii, waaye Yàlla moo ko dogalee nii. Gis ngeen ki génn àdduna, muy notable, di kilifa, di koo xamante ni yaakaar naa lu ne def na ko ci aar. Tey Sénégalais yëpp ñoo am lu leen metti. Soxna Thiaba Thiès, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ko jaale Sénégal gépp. Waaye sëñ Cissé, ndaw si nga xamante ni dafa waajal passeport am, ànd ak yaayam ba nekk ci autoroute bi di dem aéroport pour tukki bitim réew, ñàkk bakkanam ci accident. Li xew ci réew mi garaaw na, li fi xew garaaw na, kenn xamul li lan la. Mais balaa boobu nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan yi. Sëñ bi, tey faaw ñu waxtaanee tamit jamono ji ni dëkk bi tàngee borom vidange.
Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, alhamdulillah. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waaye mën a toll ak koo mën a doon, jàppal ne jox nañ la sunu loxo xol, di la nuyoo nuyoo bi gën a sakkan, gën a yell, làmboon a jàmm, làmboon a xéewal, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alxaaji dégg, bismillah.
Sëñ Cissé, tey émission bi duma ko tàmbalee ci seet, émission bi duma ko tàmbalee ci kattan, duma ko tàmbalee ci bayra. Cat laa bëgg ñu waxtaanee ko, cat, parce que cat tamit Sénégal yi yaakaar naa dem nañ ba jàpp ne cat dafa bokk ci ñoom, te nekkate cat lu mën a dañ ci nit ki la, waaye cat lu jër a musu la. Sëñ Cissé, diggante cat ak doomu aadama bi laa bëgg nga andi ci ay leeral ak saafara si.
Alaaji dégg, dañoo jàng ca alquran ne Yàlla wàcce ci alquran ne mboolem loo xam ne jafe-jafe la ci doomu aadama, boo bëggee mu dëñ, da ngay dugg ci sama téere bi di téere bi Yàlla bi. Ñëpp nag, mag ñëpp d'accord nañ ne talsam bi nga xam ne bi gën a wér ci talsam yi. Tey bu ma la bëggoon a tàggaleeg cat ci sangat gi nga xam ne laa koy commencé, wax naa ne dinaa bind fatiha. Bu ma bindee fatiha, danaa ca bind 114, premier bi 114. Ma dellu bindaat fatiha, ràbb koog wa in yakaadu lasina kafaroo ba ila axiri, bind la wa ansal naa gu ñu ràbba rek ayatul kursi yu. Yooyu xeet la woo xam ne ci wàllu sangatu cat ba mi am yam war a am mu ànd ca biir. Ndax cat du lenn, nit a nga doon jaar yoon ba ñépp ne jaar na yoon, mu xëy lam yoro woon di yàqu, yaakaar ya di tas, lenn warlut ko lu dul cat ci doomu aadama. Cat nag damay dégg ñu naan ni garab guy jéb bi di def lay def ci doomu aadama, dañ koy dindi toogaan mu màgg, jamais de la vie. Loolu wérul, ndax alquran bàyyiwul dara. Ñoo ngi amee secret boo xam ne ci wàllum catit dañ koy liggéey ci ñeenti ndàkka. Yow mi nekk bitim réew wala yow mi nekk fii Sénégal, saafara lañ lay bindal. Buñ la bindalee saafara, nga wal ceeb. Boo walee ceeb ba pare, saafara boobu ngay jël tooyalee ko ceeb bi, mu nekk ñeenti nàkkay ceeb. Ñeenti nàkka yi nag da nga koy am noo koy jëfandikoo, du nu la neex jëlee ko, déedéet. Da ngay daal di tëdd lekk benn nàkka, daa di toog lekk benn nàkka, daa di taxaw lekk benn nàkka, daa di sëgg lekk benn nàkka. Ñeenti jotaay yooyu ñoo am ci kaw suuf. Boo ko xasee jëfandikoo ci ñeenti jotaay yooyu ma tuddal la, jàppal ne nit mënu toto wax a wax a wax ba daaneel la ci wàllu làmmiñ. Jàppal ne ginnaaw bi nga sëggee, nit mënatul dem ci sëriñ di fa joxe saw tur ñu lay fas. Ginnaaw bi nga sëggee it, nit mënul joxe ci sëriñ mu yëkkati xalimbaam dagg musalas wala murabaha wala mu xamas di la ca jëf muy jàpp, mënatul am. Ndax ñeenti jotaay yooyu ñoo am ci jamono. Sëriñ Cissé ne yow mi bëgg a mucc, ndax bu ngeen gisee jamono ji ma insisté ci wàllu mucc, mooy ni jamono tëddee la. Ndax fi mu toll da ngay toog ci sa ruq, doo def kenn dara, doo wax kenn dara, waaye ndeke mbasin bu rafet bi ngay sol di romb, am na koo xam ne am na jalousie ci loolu, muy kañaan. Kañaan nag mooy motiver nit mu dem ci sëriñ na ko diw dee nangam ak nangam ba fa saw tur. Waaye la sama sang ba sëriñ Mansour borom daara ji waxoon ne nit ku ne war naa am fula ju doy ne man du ma def kenn lu bon, waaye ku ma def lu bon na këpp sa kaw. Waaye cat dañ koy jaaree ci ñeenti nàkk yooyu ma wax la ci, te alquran lañ koy liggéey. Am na geneen sangat guñ ciy liggéey, lawa ansal naa ayatul kursi yu dañ koy booleeg lawa ansal naa, boole fatiha 114, bindaat fatiha bu ñu ràbbak wa in yakaadu 121. Buñ ko boole nag, dañ koy booleeg yam war a ànd ak lenn ci ay ren, lenn ci ay kii, jox la ko nga sangoo ko.
Boo ko sangoo, incha Allah, fuy góor Yàlla di yegg dana la fa yegg te làmmañ du la gaare ci àdduna, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Mais cat bu jàppee nit ki, ana nan la ko nit ki di xàmmee? Diggante cat ak liggéey, yaakaar naa sëriñ su bari xàmmeeguñu ko.
Déedéet, xam nga ñu baree bari dama koy faral di wax ci suma nawlay sëriñ. Da nga dee ndigg dit nga woo ko, mu ne la yow de loo yaakaar mu tas. Nga yoro tey millions yu bari nga fayee ko ci la 5 ñu fay la wala la 10 ñu fay la. Balaa la 30 nga commencé leb loo mottali ko ba weer wi diyaat. Wala tey Sëriñ Cissé woo dégg daaj am lu mu ko dégg ci digg gim ko dégg nelawaale ko di ko yeewaale, bu xëyee du jot dara. Loolu cat moo koy def ci doomu aadama. Alal juy tasaaroo, yaakaar juy tas ci doomu aadama, du liggéey du rab, cat a koy def ci doomu aadama. Mandargam liggéey day signifier ne tey boo xëyoon di am 100, maanaam 50 appel nga doon jot chaque jour, tey nga xëy jot maanaam ñett ba ñeent, jàppal ne yow sa yaram wi seetul, am na lu ci ne loo xam ne war naa dëñ. Bu dëñee da ngay gis ne bu doon ne juróom nga doon jot, tey da nga jot set. Boo xamee ne nag lañ la jox mu ngi wane ak mbaax baax ci moom, da ngay gis ne sa yaram noonu lay rampé di dëñ. Mbooleem jafe-jafe yu nekkoon ci yow ni muy dëñee rek mbir ne làmmañ nag bu demee ba bari ci yow wala liggéey nekk ci yow, da ngay dem ba day tëj sa porte. Cat nag bu demee day dem ba mujj rampe wu. Xam nga ne siti ak hémorroïde mag ak rakk la. Siti moom maanaam mooy rakk ji, hémorroïde mooy mag bi. La waral loola nag mooy ne siti day doon loo xam ne nga koy bàyyi, nga koy bàyyi ba mu dem ba doon hémorroïde. Maanaam catit nag day xëy nga doon bu nekkee ci jëmmi doomu aadama, boo waree mos 10, ñett yi ñëw. Mu dem ba cat booba rampe wu, rampe wu ba bëri sa doo jëmm ji, ñu dem ba tëj sa bunt bi. Taxawaayu cat day taxaw bu dee ba bëri ci sa jëmm, day taxaw comme ni liggéey di taxawee, ndax liggéey mooy xëj tëj bunt bi, relation yi di wàññeeku, wala say nit ñi nga amoon di la ba, képp koo waxoon mu war laa def du la defal. Liggéey day taxawee noonu. Cat nag moom day def étape par étape lay def ba tëj bunt yépp. Te cat bu rampe moo gën a bon liggéey. Liggéey toj ko du lu yomb la. Man nga nekk bitim réew wala nga nekk fii ci Sénégal, ñu liggéey la, nga toog fa nga toog, ma tegtal luy toj liggéey. Cat nag dafa doon loo xam ne ci doomu aadama, liggéey la doomu aadama yi gën a ragal, waaye cat a gën a doy waar. Ndax sama sëriñ ba, Sëriñ Babacar Sy, nee na cat dina topp nit ba ci biir bàmmeel. Kon yow mi nga xam ne cat dalaa jàpp wala liggéey, dawal cat moo gën a yomb daw liggéey. Làmmiñ nag mooy li nga xam ne moo askan wi ñu toll. Damay faral di wax ne ku leen di dimbale nag leen dimbale ci bi gën a doy waar, muy wàllum cat, ndax ñu bëree ngi gaare, làmmiñ leen gaare.
Sëñ bi, kon cat lu jara maytu la. Dafa am borom xam-xam bu mag bu waxoon ne li nga xamante ni mooy sarax dina fànq sax bay fànq dee. Ma ne tey bu ma ñëwee dinaa waxtaan ak yow ci li nga xamante ni mooy sarax ak njariñ yi mu am.
Alxaaji dégg, dañuy santaat Yàlla, ndax gis nga sarax, wax naa ko barki démb di ko waxtaane, di ko laxante biir. Boo gisee ma ci insister, sarax dafa doon loo xam ne li muy def ci ay ngëneel, li muy motiver ci doomu aadama bi dafa bari. Ndax sarax dana fekk wërsëg woo xam ne dafa tag, turu Yàlla wu ne ñu xëccal la ko, sunguf bu ne nga sangoo ko, aaye bu ne nga sangoo ko, nga fexe dox ba xam ku mel ni Serigne Cissé wala keneen ku raw Serigne Cissé, mu ne la sarax bii nag na nga ko def te tombeeg muy sa sarax. Boo ko defee, sarax moo gën a gaaw sangat. Boo dajee ku mën a seet dëgg, mu génne la say sarax, wax la say sarax yi nga war a def, nga def ko, dana mel ni balu fetal noonu lay mel. Ndax sarax li muy motivé ci doomu aadama bi, benn waaye dana ma dafa foogoon ne dee rek la mën a fanq. Ma ne ko sarax day fee fanq sax deegu ñaaw. Mu waroon ne tey jii dañ ne la boo yéegee ci oto bi man nga def accident, Yàlla dimbale nga def benn sarax, sarax boobee nga def tax ba ndeysaan loola yëpp du am. Nit war la dogaale bëgg a def ak yow yu ñaaw wala noonoo la, nga fexe ba xam sa sarax di ko def, Yàlla di la tawféexal ci mboole mi façon, ba ci am-am, ba ci këyit, ba ci lépp. Boo tombee ku mën a am sa sarax honnête, am honnête nag na la sarax bii nga war a def nga def ko, Yàlla day faj sa mboole mi aajo.
Aca mbokk yi, mbir maa ngi noonu, waaye numéro téléphone Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Numéro yi am na WhatsApp, su ngeen ko ci woowee rek di ngeen jàkkaarloog jëmm ji nga xamante ni mooy Serigne Cissé. Serigne Cissé, faaw ñu ñëw ci ba tey ci ubbi doomu aadama. Nit ki léeg-léeg dina tëju, ñàkk tëjeeku. Léeg-léeg nit ki dina namm lu bëri te du am sax benn. Nit jàng na ba dàq jàng ci école ba réussirul. Lii gàllankoor nit ki ba du tijjeeku.
Xam nga téere bi Yàlla bi, borom bi bàyyiwut ko fi lenn ne bu nu jàqee nañ dem seeti ko. Alaaj dégg, nit ki bu nekkee ci jamono dafa war a fexe la Sëriñ Fàllu waxoon. Sëriñ Fàllu nee na yow mi nekk Italie wala nga nekk Amérique wala nga nekk France wala nga nekk fii ci Sénégal wala Belgique wala Allemagne, yow mi nekk foofa, Sëriñ Fàllu nee na àdduna boo fi nekkee fexel ñaar. Mbàkke ñu ne ko ban ak ban? Mu ne fexel di mucc, fexel di mos. Mucc gi mooy lan? Lu mel ni corona jaar na fi, yow ñaanal Yàlla bokk ca ña koy nettali. Yow fekk nga nekk fii ci Sénégal, ñu ne Sénégal de Macky Sall tey day joxe alal. Nee na na nga fexe sa yaram mel noo xam ne da nga bokk ca ñey Macky Sall de recevoir di leen jox ca enveloppe ya. Loola nag boo ko bëggee am, téereb Yàlla bi ngay dem daal di seeti. Ndax wax naa la barki démb ci sunu émission ba mujj ne Yàlla ni mu bindee Alquran muy téereb Yàlla bi, bind garab yi, noonu la leen composé ñuy ànd ñoom ñaar. Kon yow mi nga xam ne da nga bëgg a ubbeeku, Yaasin wal qur'aani hakim innaka la minal mursalin ala siratil mustaqim ba ila aqiri, nga jël bind rahmaanu boole ko, jël aaya boobee ñuy wax qul illahumma maalikal mulki ak la ma ca soxla lépp nga boole ko. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a nekk ndaanaan ci réew mi ci wàllu alal, da nga bëgg a nekk koo xam ne nit ku ñuy tudd nga ci wàllu wépp, tudd ga nag ànd ak jàmm xéewal. Boo ko defee Yàlla mi nga xam ne mooy yëkkati te mooy ubbi, ñu jaar ci fii ma wax la, jaari nañ ca waa Waqi'a, jaari nañ ca Yaasin, jaari nañ ca qul illahumma maalikal mulki, jaar fafa. Buñ ca jaaree nag composé ko yu ñu ko war a composé ci yemu war a ànd ak, incha Allah Yàlla miy dimbale jaam. Bu dee fatxu rek nga bëgg ubbeeku goo xam ne alal nga bëgg mu ñëwal la ak nit ñi, te bu ñëwee it ànd ak kaaraange goo xam ne làmmañ du la fagaagal, bët bu bon du la fagaagal, ndax yee fi ne làmmañ wu aay ak bët bu aay yooyu ma wax la nag, buñ ca jaaree borom bi dalay taxaw, Alaaji dégg.
Sëñ bi, tey bu ma la andiloon nit koo xamante ni dafa ñàkk, juróom-ñaari maamam kenn mësu cee am 20 000 yu daje, ba ci baayam ba ci moom, man la sëñ bi kii laa bëgg nga fexe mu am, waaye man la ma choisir la ñaari aaya, lu mel ne surtout Waqi'a ak lu mel ne Alam Nasara, ne la ñaari yi benn laa bëgg nga jël ko taal ko ci, ban ngay jël?
Ba ma cey jël, xam nga Waqi'a dafa maanaam ci wàllu alal lenn gënu ko caa gaaw. Alam Nasara ci wàllu alal, ci tàggat alal, dara gënu ko caa gaaw. Ndaxte am na lim buñ ko doon bind ca Alam Nasara, ñu boole ko 66 doomu guru, nga bëgg a ubbeeku. Bo yow mi ko bëgg a ubbeeku, buñ bindoon Alam Nasara ba lim bañ ca soxla, doomu guru ba ñu am ca lim bañ ca war a am, boole koog maanaam saafara bi ñaari partie lay doon. Benn moitié bi da nga koy toggee ginaar, waxuma nag ginaar yi nga xam ne moom la ñuy yar ci dëkk bi, ginaaru olof yi ngay jël, jël ci saafara bi moitié bi nga toggee ko ginaar gi. Beneen moitié bi day doon loo xam ne da nga koy sangoo. Ci biir sangu ga nag 66 doomu guro lay ànd ak xambu, xambu lay doon. Da nga koy xooj 3 fan. Boo ko xoojee 3 fan, ca ñeenteel ba nga génn sangoo saafara ba jël guru ga saraxe ko. Ginaar ga it yow mi nga xam ne yaa koy lekk doo ko bokk ak kenn, ndax li nga wax ci ki nga xam ne dafa bëgg a tàkk ca Alam Nasara laa la wax. Bu ko defee lim ba ma ca soxla lañ cay bind. Boole koog nañ ko war a boole, génn ginaar lay wut. Ginaar ga nag ginaar gu weex lay doon. Mun na ne séq ak borom kër. Séq ak borom kër boo ko déggee yow mi may déglu mooy ginaar yooyu nga xam ne bu fajar jógee da ngay dégg ñuy sab. Ba mu leer ne salaatu xayru mina nawmi jot na, ginaar goo ngay jël toggee ko ko, lekk ko yow kenn. Boo ko lekkee yow kenn nag, boo paree yax yooyu doo ko sànni, da nga koy gas sul ko. Incha Allah boo ko defee loo tëlati loon famille ba nga bokk kenn mosu cee am 20 000 yu fekkante. Yow mi nga xam ne ak ubbeeku rek nga bëgg, sangat googu gaaw na ci ubbi nit lool, gaaw na ci taxal nit, waaw.
Dégg ngeen li nga xamante ni moom la sëñ Cissé jëmale ci ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal seen loxo jotul seen ginnaaw. Aca mbokk yi, numéro baa ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Soo ci wootee di nga jot ki nga xamante ne mooy sëriñ bi. Kattan, góor gu bëgg a sëy te mënta sëy, li ko waral mooy kii day gaaw a jot boppam, kii nag moom mënta sax départ bay jot boppam. Jafe-jafe kattan, ñu dégg ne am nga ci sunguf su doy waar, mais yor nga ci tamit alxuraan ju doy waar.
Xam nga lay dégg, sëy du lenn, sidit a koy def. Sidit bi koy def nag, bu sidit yi fasoo, borom dootul sëy. Dafa am yenn yoo xam ne boo koy jëfandikoo, bu sa sidit tàllalu toon day tàllalu. Kon sidit yooyu nag war a def loola, Sëriñ Cissé dafa am yoo xam ne day tàllal sa sidit ba nga xam ne boo amoon problème mu sëy dootoo ko am. Loolu nag yow mi nga xam ne kàddu Sëriñ Cissé doy na la, boo amee problème booba ci kaw lal, da ngay fexe rek woo ma, boo ma wooyee di nga sëy. Dina sëy.
Mais jigéen ñu bari tamit góor ñi nangootuñ leen takk, li ko waral mooy.
Nit a ngi sëy te du yëg bànneex ci kaw lalam di jigéen.
Ah bon?
Ni góor ñi ñàkk a manee, jigéen a ngi tëdd ci kaw lal te bànneexub sëy du ko dee yëg.
Jigéen day tële.
Waaye yow mi nga xam ne doo yëg bànneexub lal ci kaw sëy, ci banaana laa koy liggéey dindi la ko. Bu leen di fàtte jigéen ñi, bu leen taxaw ci góor ñi rek.
Jigéen
Jigéen ki sëy ak jigéen góor parce que nekk ci néegu sëy 15 ans mosul yëg bànneex, du jot boppam mu. Yow mi nga xam ne loola dal na la, boo bëggee mu dëñ, ci banaana lañ koy def, nga jëfandikoo ko, da nga jot sa bopp incha Allah.
Jigéen gu am jafe-jafe am borom kër.
Borom kër Am na benn sangat bu ma ciy bind, da ngay wut juróom-ñaari karaw yoo xam ne xamula borom. Boo ko amee nga def ko ci. Bu dee ku góor ki problème mu jabar la am, juróom-ñaari karaw lay wut yum xamul borom. Bu dee ku jigéen ki kasaalika na ko noonu, bu ko sangoo rek borom bi dana ko jox borom kër. Bu dee ji góor dana am jabar incha allah.
Sëñ Cissé, tey jii bu ma la andiloon kawaru tubaab, ne la kawar gaa ngoog, te alxuraan mën na composé ak lu ne, kawar googu lan nga ma ci mën a jëfal?
Xam nga wàllum karaw dafa am luñ koy soxlawoo. Am na ci lenn ci ay jaaru yoo xam ne danañ koy sox. Loola nag du alxuraan boobu jaaro bu ñuy soxla. Dama am ñaar yoo xam ne dama koy faral liggéey ci mbooloo, muy jaaru bii ma lay wax ci wàllu mbooloo ak lii ma lay wax ci bopp golo ñu koy liggéey ci wàllu mbooloo. Loolu lu ñuy soxla. Soxla naa ci karawu nasaraan. Ndax boo ko defee Yàlla dalay tàggatal mbooleem mi nit. Borom bi da lay tàggatal ñoom karaw googu soxla nanu ko. Lenn ci ay sangat yu ñuy def it danañ ca soxla karawu nasaraan. Yow moom buñ la ko waxee, ñun nag amuñ possibilité di la ko wutali, waaye buñ la ko waxee nga mën ko am, ñu wax la ko nga wuti ko. Bu dee lenn nag ci lu ñuy soxal ay jaaru, am na fenn fuñ mën a jaar ba am ko defal la ko, moom it dana doon loo xam ne kaawteef la ci mbir yi ñuy joxe daal, mbir la daal alaaj dégg.
Borom vidange, lan moo mën a aar dëkk bi? Accident yi bëri na, yaakaar yi tas bëri na. Gis nga xale bu jigéen boobu di Adama Fall, waajal bay dem di tukki, ñàkk bakkanam ci accident moom ak waajuram. Soxna Caba Kees tamit gis nga li ko dal.
Alaaj dégg, nit ñi mag ñi biñ fi nekkee dañ daan def, ndax Seydi Hadj Malick dafa bind benn ñaan gu ñuy wax fan na jinaa yaa xaaliqal soytaani min kaydihi wa salabil imaani, wa dem ba ca biir mu naan wa sóoratul ixlaasi si tamjiidi wa faasa man maata maha tawhid wa man daa bi saalal yaqin. Maanaam nit ñi dañoo bëgg a caaxaanee kaaraange, te kaaraange mooy àdduna. Gis nga nit ki looy dëgmalu ji, na nga fexe def loo xam ne boo yeggee fekkee ko. Ndax nit ñi damay faral di wax ne dundub doomu aadama dafa jafe. Ndax léegoo léeg nit toog ci sëy bëgg am doom mu të ko. Ni nga bëggee am doom mu tëla nag nekk fi noonu la méttee ci ji jamono. Lu ci mel ni waaj bëgg a dem ci yoon, yoon baa ngi koy jóg seet ko. Te luñ ne la boo ko laalee yegg laal ko. Lii boo ko laalee yegg laal ko. Lii boo ko rëddee yegg rëdd ko. Jamono juddu jamonoy négocier, jamonoy live la, ñafante ci baatin, ñafante ci lépp. Kon nit ki boo fi nekkee sëb dund dalaa war a jaral lu ne, ndax njëriñ loo fekkee. Xam nga dagg bi bëri ñu nga yaa ngay dem, nga jóg yem ci apias bi, donte ne Yàlla dogal na ne bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Waaye la sëriñ ba sëriñ Babacar daal wax ne sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Waaye mbir yi boo ci nekkee dafa am lum lay jaral. Jaral gim lay jaral sa bakkan bii na la jaral ngay fay saa su ne ngir nekk fi. Ndax ni nga mën a dund romb nit mu ne la neex na ma, yaa ngay romb nit mu noonoo la, ci biir noonoo ga nag mu ngi seet saa su ne num la mën a def ngir fagaagal la. Waxoon naa jamono jee ne réew mi nag dafa toll jamono yoo xam ne jinne seyaatiin yi dañoo jóg jaxasoo nit ñi, te ku ci néew doole wala sa bopp woyof da nga ñàkk sa bakkan. Muy jinne yu doy waar yoo xam ne ñu ngi ci réew mi actuellement. Ma ko doon wax ca jamonoy histoire Sonko bu njëkk ba ak Macky Sall, man leen gars yi dugal nañ fi yenn xeetu ñaawteef yoo xam ne ku ci taxawul ci sa bopp rek mën ngaa ñàkk sa bakkan. Yooyoo fi nekk ba bis Yàlla tey ji, rawatina ci élection législative yi ñu jëm nii, locales yi doy na waar ci xeetu xam-xam yoo xam ne maa ngi koy gis ci réew mi. Ndaw lu ci jéemut fonk sa bopp, bakkan yu bari mën na cee dem ci ñàkk a taxaw ci seen bopp. Kon li may dénk mooy ne nañu gën a bàyyi xel seen bopp ci kaaraange. Kaaraange dañ ko gën a bàyyi seen xel. Ndaw day dëgër.
Ndaw day
Day dëgër. Ndaw day dëgër këj. Ndaw day dëgër këj. Mag dana songu ndaw, xam ne ndaw lii mu songu du ndaw luñ war a songu. Yaa ngi may dégg? Ndaw day dëgër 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 ba mag dana la tip mu mel ni ciment la dóor loxoom. Donte ne maçon la, mu xam ne yow mii duwuñ koy war a jam baaraam. Ndaw day dëgër, ñeme gàllaaj, ñeme mystique, di jëf ci jëmmam. Nit boo amee 100 000, 50 yi def ko ci yow, 50 yi ci compte bi. Boo ko defee rek dëgër te di nga dëgër, di nga fekkee. Waaye am na yoo xam ne boo ko namutee def déegi xaru la. Nañu fonk seen bopp ci kaaraange, insister leen ci kaaraange. Kaaraange nit, nit bu wéree yaramam set rek mu am. Nit bu wérut yaramam setu du am dara.
Suuru tamit yaakaar naa mag ñi daan nañ ko def, te nit ñi dañoo bëgg a bàyyi
suuru. Dafa am solo. Gis nga jamono jii ñu nekk, nangu la suuru, nangu la takk, nangu la sangu, nangu la naan. Ñeent yi boo ko xeebee ci sa àdduna, boo dee yaa ko teg sa bopp. Mag ñi dañ daan suuru, Di naan. Mag ñi ku ci yeewaan baa ngay teg sa tànk bii, dañ la xëppal ndox nga soog a teg sa tànk ci suuf. Mag mu ci xëyaan baa ngay génn sa bunt bii di wute dara, ndox mi lañ lay xëppal nga tojal lépp doog a génn ci biti. Lan moo tax yii ñu bëgg koo teg naan bi daxalaak yu kenn xamut? Yii nañ ko jël di ko fësal, nañ ko fësal. Yii moo fi ne, nañ di suuru, nañ di naan, nañ di takk, nañ di raayu, nañ di dem ci wuude yi ñu ñëw awali téere, ñuy takk téere yi, nañ di takk ndomba yi, di sangoo saafara yi. Ndax lan? Nit ñi dañoo bon, soxor, siis, añaan, lépp nekk ci seen xol yi. Boo amul noo mel nag ñu rey la, te buñ la reyee sa famille ñàkk. Te reyin gi léegi li ci ëpp Yàlla defatul ko, nit ñee lay rey.
Bi Sonko xeloo, lan nga yëg? Xelu yi.
Sonko moom na yokki gàllaajam.
Xelu yi for na de.
Foor lool te jàmbaar du daw. Yaa ñu doy ci réew mi kat, ku ko ci bëgg a dégg faaw nga am noo mel. Na la nit ñi di jub seen loxo yi di leemu, ñuy ŋaat di daanu. Ndaanaan nii lay mel. Serigne Cissé nga bëgg a jàkkaarloog bal, da ngay soqi yennu ginnaaw.
Kon fetalu maam.
Laa ilaha illallah, alaaj dégg. Serigne Cissé la tax a jóg ne moom nga bëgg a soqi wala Serigne Cissé nga bëgg a toroxal, dootoo ko defati. Ndaanaan dëgg bu taxawee ci digg ndaanaan dañuy xam ne ndaanaan bàkku na. Bu nit jógee pour toroxal la, fi mu koy ŋaate na tëdd. Feeg defoo li ngay def, laal ko ci suufam du jóg. Déggoo li ma la wax de. Ndaanaan dëgg bu la ndaanaan bëggee toroxal, wan ko ne ko yow doo ndaanaan, man mi may ndaanaan. Da ngay ŋaat bëgg ma koo def, da nga tëdd ci suuf, te bu ma bëggee nga jot danaa jàng li may jàng teg ko ci sa suuf nga soog a jóg. Xam-xam yii moo fi ne. Man am na genn mankaane goo xam ne boo la ko liggéeyee sa baaraam bu ndaw bii nga koy def, ku la ŋaatal daanu, ku la jubal si am lu ko naqari ba ilaa yow mit ba si doo ko defati. Gis nga kaaraange mooy mbir yi. Nit ki da ngay dëgër këj soo ko commencé léewtoo, boo dëgërut bu léewtoo.
Ñàkk kaaraange googu, est-ce que taxul ne Aliou Cissé loolu moo waral digganteem ak Kara Mbodj? Parce que Kara mi ngi football, mi ngi def li mu war a def, mais Kara kenn mënu ko woo ci équipe nationale. Digganteem ak Aliou Cissé, bëggoon naa si nga ñëwaat ci.
Waa xam nga ñaar ñooñ day sama nit. Fay coow daal nañ ci di seeti Serigne Cissé. Dossier boobu daal nañ ba ñaari dossier yooyu moom nañ ko ba noonu, waxi suuf la, du waxi kaw, du waxi kaw alaaj dégg, du waxi kaw.
Kon faaw ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbirum jafe-jafe kayit, visa, passeport, séjour, waaye green card. Rawatina nag sëñ bi, gars yi nee nañ sëriñ si mën nañoo ñaan ci séjour ak passeport ak tukki, mais sëriñ si problème mu ñaan ci green card moo ñi nekk Amérique bëgg am green card.
Gis nga Yàlla ni ngay defee 297 69 51 jot Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Yàlla noonu lañ koy wooyee mu lay wuyu. Yàlla turam yi kanaa tur lu muy jëriñ du woote wuyu. Yàlla yor ay turam ne woo leen ma ci. Ñi mantu woote mantu woote, ku amul crédit nag doo woote. Coow li bëri na waaye gars yi ñu bëri amuñ crédit de. Serigne Cissé am na crédit te mën naa woote te xam naa heure bi may woote. Green card lan mooy green card? Kayit la di. Yàlla li muy joxe kayit yi ci gën a tuuti. Alaaji dégg waxi Serigne Cissé doy na la rek woo ko. Man damay liggéey ñaari façon ci ñaan. Boo di taalibe man li ma man dama lay jox secret ba. Côté boobu maag xaraa bi ñas bu lew na ñeseen ñoo ci yem. Man da nga koy man la def ko, waaye ba nga koy def nag dama naa la li nga koy defee yónnee ma ko na ñëw. Non non, baate duñ ko caaxaanee. Koo gis muy toog fi di xaabaabal di def yëfi kii yorut baatin. Baatin du naxe. Jëmm juy woote baatin ni mu ngeeg baatin, boo ne ko jàkka xam ne baatin nga di moom wala moom nekku ca. Waaye di wax di xapp-xappal naan nii non non. Baatin du nëbbu. Baatin gàncax la guñ ji def ci bàq danaan tëll. Baatin gàncax ak bàq la buy fanaan ne tëll day sax. Waaye yow naa ma sésuur yooyu Yàlla yi muy joxe yooyu ci gën a ndaw.
Ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Nanu ba xel sunu bopp te xam ne réew mi toj na. Gis nga lu mel ni Caba Cees, ku ne woon ka da nga raw Fambaye, ah ñu ne déedéet, fii la def di jooytu nañu taxawu Fambaye, nañu taxawu Fambaye.
Joytul ko ndeysaan, ndeke Yàlla nga naan yàgg sa xarit bi du ngeen rawante. Jàng nañ ci Alxuraan kullu nafsul zaa'iqatul mawti, waaye kullu man alayha faanin. Jàng nañ ko. Bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Bunt la boo xam ne ku ne ci génn, Serigne Cissé da cay génn, keneen da cay génn. Waaye nanu bàyyi xel sunu bopp. Nanu bàyyi xel sunu bopp. Ndax réew mi toll na foo xam ne dafa garaaw. Gars yi nag wax naa ne jënd nagu dëj lañ gën a man ci jënd ordonnance. Jënd nagu dëj mbaa jënd nag woo 600 000, jënd ordonnance su 4000 mënatuñ ko. Te bàyyi defal Yàlla yi bari nañ. Waaye Baye Cheikh duma ko fàtte. Baye Cheikh xasida. Dama toog benn suur ma seen Pape Cheikh Diallo invité ko. Muy jàng xasida, sama yaram bi di daw. Di xale ñépp def ko mag. Moo tax yiiwu Yàllaa koy joxe jëmm ju ko neex sol ko. Démb ma gis ku ko defal loo xam ne defal na ko mboolem kuy nitu daara ci man ni may dundee. Mu def lu rëy defal ko Baye Cheikh, yëkkati oto jox ko ko. Ngir lan? Ngir xasida yi. Xasida yi mën na lu ne, am na lu ne. Kon ñoo ngi koy ñaanal moom jëf-jëf ji. Yàlla na ko Yàlla fay. Umar Sow, fi nga teg sa tànk foofu la, moyul nag mu dérapé. Moyul mu dérapé. Fi nga teg sa tànk foofu la, moyul a dérapé. Fi nga jëf démb nag foofu la moom. Bu la ci dara génne. Waaye am na ci yeneen yoo xam ne bul ci dugg. Soow bu Sëriñ Muntaxa, lu gën a rëy loolu am na. Nga jël Baye Cheikh yëkkati 4x4 biñ toll jox ko ko ngir xasida yee ngir sëñ Touba. Sëñ Touba dina la fay te dana la wis. Foofu nag moom ñoo ngi la ciy encouragé, di la ci ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën laa taxawu Omar Sow. Ni nga fexee ba jëf ko ci jëfin wu rafet woowu, Yàlla na la Yàlla fay fayin wu rafetee noonu. Ndax damay faral di wax ne ku teral diina ji teral nga ñëpp, ku leen toroxal nag toroxal nga ñëpp. Kon Sow, Yàlla na Yàlla guddal Sow fan. Di ñaan it élection yi ñu jëm, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Ndax dama ciy gis ay ñol-ñol yoo xam ne sax guddi ma koy gis. Ñol-ñol yooyu nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu yegg si. Ñi war a toog nañ toog, ñi war a génn nañ génn rek mu jeex tàkk. Waa xiru dëxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum, jërë ngeen jëf.
Aca mbokk yi, jotaay bi tey loolu la woon, jotaay jàngal la woon, waaye jotaay la boo xamante ni yaakaar naa waxtaan wi am na njariñ, waxtaan wi nekk na loo xamante ni képp ku ko déglu rek tey sa xol féex na, waaye képp ku ko déglu rek xam nga ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ajaratu Caba Thiès, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ak ki nga xamante ni mooy soxna Adama moomu làqu ci autoroute à péage bi, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Serigne Cissé borom Vidange, dégg ngeen secret yi mu fi génnee, dégg ngeen xam-xam bu am solo bi nga xamante ni wax na ko jëmee ko ci lenn lu dul njariñul askan wi, waaye jëmale ko ci li nga xamante ni mooy dimbali Sénégalais yi. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, numéro yi am na WhatsApp, soo ko woowee rek da nga ko jot. Mbokk mu ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.